الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى.
يومئذ خاشعة.
وجوه يومئذ خاشعة.
Ñu bañ wax xaashi'a, waaye di wax xoo, leeral naa ko sànq, waaye xaashi'a ñu waxal ci xalu baat ay bi topp. Aamilatun naasiba.
عاملة ناصبة.
Tasla naaran xaamiya.
تصلى نارا حامية.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax mbokk yi, di leen siyaare bu baax a baax, di leen nuyu ci turu Touba ci Kanam, waaye ci turu commission bi nga xam ne mooy service culturel, ci jiitul sëñ Abib Mbacké Touba ci Kanam ak mbooleem waa kuréel gi yëpp rek, di wax ne ñoo ngi fii ci école bi nga xam ne mooy Azhar sëñ Moutala bi nekk ci bassin bi, fi ñu baaxoo defee formation sëñ daa xam ne dañ ko def waxtu nekk ak at mu nekk. Ren jii nag tàmbali nañu benn bi muy ad-dufa as-sabia. Ni ñu ko baaxoo defee rek dañ koy defee nag, mooy daal waajal sëriñ daara yi nga xam ne ñu ci daara yi ba ñu gën a mën a am capacité ak kafaa ngir mën a jàngale bu baax a baax. Ni ñu xamee rek mooy dawra yi weesu yëpp ñu ko doon nam amal ni mu war a amee rek. Dañ ci nekk ñu ànd ci ak sëriñ Moutala Ndiogou mi nga xam ne ren mooy mujjur dawra. Dañuy def buñ ko defee kii ren, def ko ëllëg keneen, def ko ëllëg keneen. Ren jii nag moo ko nekk. Xam naa incha Allah dama ko doon ubbil rek di wax ne daal yéene ji rek weesuwul fexe ba li nga xam ne daara ñu ko am ci ay jafe-jafe tam bàyyi ko ci ñàkk formation yëpp, ñu wut ci ay saafara, formé ci matière yoo xam ne dana nekk yoo nga xam ne ki nga xam ne day jàngale mënu koo ñàkk, lu mel ne tajwid nga xam ne mooy aslu jàng alquran, lu mel ne ilmu nafs, turuqu tahfiz, idaara madrasa, yëpp daal ci lañ leen di formé. Tey nag di am yéene formation yi di gën a continuer ak it nag di gën a am développement, di yokk ba ñuy dem ba sax di mën a am ay ijaasa fii ci Touba, di ko fi jàngee, di ko fi amee incha Allah. Kon xam naa la ci ab tënk rek, ndegam luñ baaxoo def la, xanaa fàttaliwaat na ñi ngi ci waat rek, boo dee mbokk yi xamee ko noonu. Incha Allah ne fas na yéene ba dañu ko dakkal, ñu ëpp ci ñi koy teewoo jot ci ba sax am ci ak yokk ba dëkk bi alhamdulilah jàng xam ku ne xam ne mi ngi jëm kanam bu baax a baax, mu gën a jëm kanam ba lépp loo xam ne rek moom la jàng alxuraan laaj ñu koy def ni mu waree. Kon si Mourtada ñoo ngi leen nuyu bu baax te di la siyaare.
Jërëjëf sëñ Mamour, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di la jaajëfal sëñ Mamour ak mbokk yi nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey bi yëpp. Ni ko sëñ Mamour waxee rek, ñu ngi fii ci Al Azhar Soxna May ci bassin bi di wéyal liggéey boo xam ne Touba ci Kanam tàmbale woon na ko at yi ñu weesu yëpp. Yaakaar naa ñu ngi ci ñeenteelum at suma juumul, toll ci ni mu ko waxee addufa sabia, septième promotion la ñu war a génnee nii, te incha Allah dese nañu yeneen ñaar ci biir at mi. Ni mu ko waxee rek, formation bi Touba ci Kanam dafa gis ne noonu tur wi tudd, dañu bëgg Touba jëm ci kanam. Touba nag bu ñu bëggee mu jëm ci kanam, la war a jiitu day jiitu rek, te mooy xam-xam. Xam-xam itam bu ñu ko waxee, jàng alxuraan bu dee ci ñun jullit yi mooy ci li ci jiitu. Ñu gis ne dëkk bi moom macha Allah ay daare alxuraan moom am na fi bam am na fi bu baax a baax daal. Waaye nag jàng kenn ku ne xam ne jàngale kenn ku ne xam ne métier la, du kum neex rek nga jug def ko di ko defee nam la neexee, waaye dafa am ni métier yépp amee ay loi yoo xam ne moo ko régir, nga xam ne dañuy wax ne nii lay demee, ab xam-xam la daal. Moo tax Touba ci Kanam gis ne ngir mu liggéey ci développement xam-xam ci dëkk bi, te mooy li jiitu, faaw mu jàppale jàngalekatu alxuraan karim yi, daara yi seen bopp, mu jàppale leen ci dimbale jàngalekat alxuraan karim yi ci wàllu formation. Ni ko sëñ Mamor waxee, formation bi ñu tànn matière yi nga xam ne dafa concerner directement daara, te ba ca jiitu mooy xilmu tajwid, ndax alxuraan la ñuy jàngale, te alxuraan dafa am anam guñ ko war a jànge. Boobu tamit ñu dugal ko, seet ñu ko man ci doomi dëkk bi, ci borom xam-xam yi aju ci yoon wi, ñoom ñoo fi ñëw di leen ko defal. Far mu war a diire nag weer incha Allahu taala, maanaam lu mu néew néew Jàngalekat yi danañ fi teew diirub weer, alxames ak ajuma ju jot. La ca topp ci matière yi mooy ilmu nafs tarbawi, mooy li ñuy wax psychopéda. Xale yi ñuy jàngal faaw ñu xam ñooy ñan, nan lañ leen di saytoo. Loolu tamit ñu gis na mënta ñàkk ñu intégré ko ci formation bi. Waaye dugal li ñuy wax al idara al madrasiya, ndax daara école la, dafa laaj session administration bi, nan lay demee, nan lañ koy téye ba nga xamante ne lépp dana jaar yoon. Loolu tamitam ñu dugal ko. Waaye alxuraan ji ñuy jàng, yan méthode ak yan voie moo gën a gaaw pour xale bi mokkal, loolu tamit ñu dugal ko ba nga xam ne xale bi léegi buy dugg si ci daara ji, ki koy jàngal moom ak moom xale bi ci boppam ak ay waajuram mën nañoo xam ne bu soobee sunu borom subhanahu wa taala, bu fi defee diirub sàngam, liñ bëgg ci moom day daal di sotti. Loolu turuxu taxfis moom moo koy def ci anam yoo xam ne dootu àndatek fitna la xewoon ci daara yi, mettital yooyu yëpp. Danañ jox jàngalekat yi ci formation bi ay technique yoo xamante ni buñ ci jaaree xale yi danañ mokkal, danañ liñ bëgg ci ñoom dana am, te fitna du ci am. Fitna nag bokkut ak coono, njàng moom faa mu am coono, waaye fitnaal bi ci daan am yooyu yëpp da ciy daal di génn. Kon formation bi loolu mooy li nga xam ne moo ko tënk, mooy matière yi nga xam ne moom la ñu def nii fii ci classe yi. Teewul nag am na yeneen ñaari matières yoo xam ne moom conférence lañ koy def, te mooy lu jëm ci wàllu yoon, ndax kenn ku wax daara wax wàllu yoon, ndax xale yi ñuy yor ak xale yeeg yu mel noonu léeg-léeg ak jafe-jafe yi ñu ciy dégg. Waaye ku wax daara tamit wax wàllu wér-gu-yaram, ndax xale yi ñuy yor, xale moom mook wér-gu-yaram moom dañ ko war di toppatoo bu baax a baax. Te ki leen di yor nga xam ne moom la ñuy nekkal li ëpp ci seeni waxtu, war nañ ko cee jox ay xam-xam yoo xam ne lu gaar xale bi ci wàllu wér-gu-yaramam dana teel a xam ne kii kat lii la, bu ko defee lañ ca war a def dana xam yan yoon lay jaar pour def ko. Lii daal ci tënk mooy matière yi nga xam ne moom la Touba Ca Kanam jaare ko ci commission bi nga xam ne sëñ Mamour mi moo ko jiite, mooy al ilmiya wa saqaafiya, nga xam ne mooy toppatoo lépp lu jëm ci xam-xam ak culture ci Touba, moo ko war a lijjanti nu ñuy defee ba mu jëm kanam. Mu gis ne naam baax na lool dem ci daara yi di leen tabaxal ay mbaar yu ñuy jànge, di leen tabaxal ay bërëbu suturlukaay, di leen tabaxal sëriñ daara yi ay bërëb yu ñuy dalloo, ay néeg. Loolu moom duñ ko bàyyi mukk insha allahu taala. Waaye nag loolu dafa jëm rek ci lu matériel, waaye nag li jëm ci li leen tax a jóg muy njàng mi mu am qualité, jaar ni mu war a jaare, loolu boobaa day laaj nag ki jàngale ci boppam am, ni ko sëñ Maam Mor waxee, kafaa bi am capacité, mu nekk koo xam ne apte na pour jàngale. Ndax jàngale métier la, ni ma ko waxoon léegi, mooy sax métier mi gën a jafe ci métier yi, ndax yow da ngay liggéey ci doomu aadama, te doomu aadama dafa fort, dafa xaw a sensible itam. Kon yow mi ko yor war ngaa xam ci yenn anam nga ko yore. Loolu rek moo waral ñuy def dawra bi. Bi ñu ko tàmbaleeg léegi, yaakaar naa fi mu ne nii bu ñu àggul ci formé lu war a mën a toll, war a toll ci 800 sëñ daara yi jege nañ ko. Yaakaar naa ren jii moom bu ñu àggalee lu mu néew néew li ëpp ci sëriñ daara yi dëkk bi moom dana fekk jaar nañ ci formation bi. Kon loolu rek moo tax a jóg formation bi. Ñuy lancé appel bi ci mboolem sëriñ daara yi nga xamante ne soxla nañ ko, ne yeneen a ngi ñëw, ñu bàyyi ko xel. Boo ko defee ñu ñëw ci lépp Touba Ca Kanam dooy koy def, moom mooy warlu lépp. Ñoom ñëw jàng rek lañ ciy am, ñëw jàng rek lañ ciy am, ndax loolu moo tax a jóg liggéey bi. Bu ñu woowatee taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñu defal Sëriñ Tuubaa, ñu defal ko Sëriñ Tuubaa fi mu bëgg mu dellu ci taalibe yi, te mooy ñu xam am man ba mën a jaamu suñu borom mi nga xamante ne ni jaamu ko rek moo ñu fi indi. Kon ci tënk rek loolu moo doonoon kàddu yi, ñu di leen sant di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ci jiital sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal fan gudd lool gu ànd ak wér, di ko ñaanal mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ci tënk rek lu am solo lii nga xam ne ci liñ fas yéene sànni suñuy kàddu, donte ñaari day ñaari minute, muy taxawaay bu am solo, muy ad-dawratu at-takwiniya bi nga xam ne Touba Ca Kanam mi ngi koy taxawee, di ci gën a jàppale sëriñ daara yi, di leen ci teqantal ci ay façon yu baree baree bari. Ni ko ñëpp di waxee rek, mën nañoo wax ne day naan goo xam ne day yokk aw mar. Mbir la moo xam ne boo koy dégg te duggoo ci ña nga xam ne sax ñoo ca nekk, buñ àggee lan lañ fay jëlee dalay xaw a jaaxal, ndax da ngay yaakaar ne yow jàng nga ba noppi, waaye boo fi ñëwee rek daanaka da ngay nangu ne da ngay soog a tàmbaliwaat. Kon xam-xam la boo xam ne ñépp a ko war a wuti. Ni nga xamee ne jàng alxuraan ñun ñëpp daf ñoo war, te jàng nañu ne jéem koo xarañe moom ku nekk day fardu ayn ci yow, fardu ayn nga xam ne ku nekk da nga caa war a taxawee. Kon daal képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan, dama jëlale sëriñ daara bi nga xam ne moom nee na day joxewaat xam-xam bi, waaye ki nga xam ne sax dafa jël ab jukkeem fas yéene jàng, donte day ñaari saar muy Falax ak Naas, War naa jéem a jóg xam ahkaam ya ak na ma koy jànge ngir am njàngam mën a dëppoo ak njàngum yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ci tënk daal, ñun ñi nga xam ne jaar nañ fi, la ñuy rëcc mooy rek yéex gee jaar, te xam nañu ne lii tàmbali maa la boo xam ne dañu koo jox. Ku nekk ci ñun nag war a yokk say jéego ak sa man-man ngir mën a àgg foo xam ne boo àggul ca àgguwaay ba itam danga ci mën a am ab yóbbal bu mag a mag. Kon daal noo ngi sant bu baax ak a gërëm, di xam ne lii liggéey la boo xam ne nii am na solo lool. Yàlla mi nga xam ne nag moo tax ñuy def, Yàlla na leen ci Yàlla fay ngeen ngi fay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ko santaat bu baax a baax suñu yaakaar tey ak bu ëllëgee mooy Seexna Ahmad al Xadim. Di nuyu waa Touba ca kanam yëpp rek, tàmbalee ko ci suñu jëroon ju baax ji, suñu kilifa ga Sëriñ Habibullahi Mbàkke, di ko ñaan suñu borom sàmm ko te wattu ko ak mbooleem ñu ànd liggéey bi yëpp. Di rafetlu liggéeyu Touba ci kanam bépp, mboolem yëngu boo xam ne ñu ngi ko yëngu ci dëkkub sëriñ bi rek, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Tey nag suñuy kàddu fi muy jooy jëm mooy formation bii nga xam ne ñu ngi koy defal sëriñ daara yi, muy formation bu am solo boo xam ne ñun suñu bopp yëg nañ ne bu fekkoon du seen taxawaay bu rafet ak seen yitte ju kawe ak positif bi ñu àndal, ku nit ñun bu ko bëggoon mën naa dem dox distance bu sori, benn mu génn dëkk bi wala mu sax mu dem beneen réew ngir wuti ko fa. Waaye jegeel gi ñu ko jegeelal te yombalal ñu ko ba mu yomb lool, fexe bañ jot ko ñun ñëpp, te sikk sàkku wuñu ku génn nañu wuti ko it benn formation mënoo am lu kawe lii nu defal, ndax mboolem yi ñuy soxla ci def formation yëpp mate na ko, borom xam-xam yi ñu tànnal matee nañ ko, expérience bi matee na ko, yitte ju kawe ji matee na ko. Kon daal loolu ak sant la goo xam ne bàyyi ko na ci sëriñ daara yëpp jëm ci waa Touba ca kanam. Fi may daanele rek mooy solo si nga xam ne am na ko ku dut ñun bi nga ñëwee formation premier jour, deuxième jour rek, bi nga demee sa daara da ngaa yëg na yow am na lu yokkuwaat ci yow. Loolu nag yaakaar naa ñëpp dañ koo waxandoo. Maa ngi wax si Mamoor démb rek, ma ne ko day mbir moo xam ne daanaka ku ci tàbbiwul rek mënu ko xam, waaye faaw dañ ci tàbbi ba noppi nag door koo xam. Kon daal kaddu gi xam naa dañoo xaw a bett, waaye daal cant la gu kawe goo xam ne bàyyeeko na ci mboolem seen daara yi jëm ci waa Touba ci kanam. Lii nu defal wax dëgg Yàlla mënuñ ko woon a ñàkk, ndax daa bokk suñu liggéey. Da bu fekkoon du yéen seen taxawaay bi rafet, mën nañ ko wut ci distance bu sore wala diggante yu sore wala ñàkk ci xaalis bare bare, waaye taxawaay bi matee na ko te lépp tege na ci yoon. Kon daal li may wax di soññ mboolem seen daara yi rek mooy Touba ci kanam nañ ci gën a jàpp bu baax a baax, mboolem loo xam ne song nañ ko ñu ànd ko ak ñoom. Képp ko xam ne daana dagg ci carte 1000 francs yooyu, moom waxuma la yem ci, waaye da nga war a dolliwaat leneen ak leneen ak leneen. Man daal maa ngi ci woo sama bopp, di ci woo sëriñ daara yëpp, ñu gën cee góorgóorlu baax a baax. Kon daal waa Touba ci kanam ñu ngi rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal tawfeex Sëriñ Touba, Yàlla gën leen a kattanal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñooy nuyu ñëpp di ziar ñëpp, du rafetlu bu baax formation bi Touba ci kanam di def ak am solo gi am solo lool ci ñun, moo xam sëñ daara ak soxna daara yëpp. Wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko. Te it matière yi ñu ngi ciy jàngale yëpp, gis nañ ne pour nga doon ab jàngalekat wala nga doon njiit wala sax nga mën a jaxasoo nit yi, benn mënu see ñàkk. Ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Te it njàng mi normal na, tegu na ci yoon. Ñi ngi ñu koy defale daal ni mu gën a daal, wax dëgg Yàlla. Ñu ñaan Yàlla ñu dégg ko rek te jëfe ko, incha Allah am ci résultat yu kawe seen njort ci barke Alxuraan karim. Rafetlu lañ ko bu baax a baax te kontaan nañ ci bu baax tamit. Di leen ñaanal tamit fi ñu bëggee yegg daal, Yàlla yeggal leen ci barke Alxuraan karim. Waaw, jërëjëf.
ولا تواخذنا بسوء الأدب وبالتجرع وكسر اللاعبين، فإننا وإن تجرنا فلا نرجو سواك كن لنا تفضلا.